Ku fi ñëw sa diggante ak Griff Sougou moo ko waral, rakkam bi fi bàyyi ko, Mohamed Doudou, ngeen xam ko, macha Allah, muy rakkam nag di xaritam, seen grand frère tey am dëj Griff Sougou, yan kàddu yi témoignage?
Waaw, di nuyu mbokku internet yu ñuy seetaan yëpp. Xam naa ne boo ñu xoolee sax di nga gis ni ñun ci boppam am nañ naqar, parce que ñun kër gi, man ak Ngor, dañ fi nekk ay doom léegi. Griff Sougou def ñu naan bu ma nekkul ci kër gi na fi ne. Griff def dañoo bokk ci kër gi, dañ fee bokk. Ay doomu Griff dañ ñuy woo ñu leen di conseiller, ñi ñu mag ñu leen di woo ñu ñuy conseiller. Démb bu ma ko yegee mbaaw laa jógee fexe yegg kër Griff tey. Maa ngi fi yegg si démb ay 21 heures, toog fi ba 22 heures, fi laa reeree. Bi ma xëyee tey ci 8 heures fii la ma fekk. Pour te dire que maanaam Griff am na lu mu saxal suñu diggante loo xam ne maanaam nit yi dinañ wax lu nekk, mais du nu mës a xam nu mu demee. Du nu mës a xam nu mu demee, parce que Griff da nga koy dégg rek wala nga gis ko mu nekk snap di wax wala di bind ay statut WhatsApp rek, nga foo ne benn nit la koo xam ne day nekk di wax rek. Mais lu muy wax yëpp moom lu mu ci bëgg mooy mu jëriñ nit. Griff pour moom super héros la, moom pour moom moom moo war a dimbali képp kuy doomu aadama ci kaw suuf. Moo tax ñun dañoo dem ba dañuy rus sax. Démb bu ma fi guddee yegg si dama tiit, ma ne Ngor Griff ba duñu bàyyi, ndax li mu ji suñu diggante ak ñun, ku mu xam ku baax boole nañu ak moom. Moom lu mu moom am na loo xam ne doo ko mun a wax sax, mais maanaam lu mu ji suñu diggante ak ñun dafa mel ni ñun suñu deret ak kan moo génn àdduna tey. Moo tax daf dañoo am lu ñu metti, am tiis. Te itam di wax jeunesse bi ñu def prise de conscience par rapport ak violence bi nga xam ne ñu ngi koy adopté di ko gis. Parce que gis nga tey di nga def benn affaire yàqal nit àddunaam ba pare yàq yow sa àdduna. Tey jii il faut que nit yi xam lan mooy casier judiciaire. Ama tey jii peut-être ñu ne la dañ lay tëj un mois, 2 mois, nga xeeb ko, alors que c'est pas un truc boo xam ne da nga ko war a xeeb, parce que dina la jafe andil ay jafe-jafe par rapport ak ay papier war a wut liggéey wala dara. Donc tey jii gis nga àdduna nañ koy defar ci bi nga nekk ndaw, ñu defaat prise de conscience, xam nga, parce que nit ku baax garmi du ci diplôme, du ci dara, si jikko rek la. Kon na wax sama moroom yi ñu defaraat jikko yi, xam nga, ñu gën a bëggante. Koo mënul bëgg sax nga bàyyi ko, parce que sama papa doon na ma naan koo mënul bàyyi jàpp ko bu ñëpp xam ne jàpp nga ko, koo mënul jàpp tamit bàyyi ko bu ñëpp xam ne bàyyi nga ko. Mais violence bi pour man aajoowu ko. Waaye nag di wax métit bi mu ko ñoom Griff Sougou yàlla na fi gëcc.
Est-ce que mënuñu leen a xaar ngeen def ci ay pièces de théâtre yeete ci pour xale yi, jeunesse bi?
Waaw, pourquoi pas, parce que li théâtre sax doyul, théâtre sax doyatul, parce que man pour man ñiy def violence yi nekkul ñuy seetaan théâtre yi. C'est comme Griff l'a dit, hein, nous avons une jeunesse très très droguée. On a une jeunesse très droguée, une jeunesse boo xam ne alcool bi bëri na, xam nga. Léegi on vit dans la promiscuité dans la nuit. Léegi Sénégal guddi da ngay foog ne beneen dëkk la. Et tey jii man je pense pas que les autorités ne sont pas au courant, ils sont au courant. Léegi lan la? Business la boo xam ne moo dafa nekk business ko koo xam ne seen biir la, wala xaalis bi day dem si ñoom. Man je ne comprends pas. Mais tey boo xaw ma kañ la benn télé wala benn chaîne YouTube di jul taal caméra am un samedi mu doxantu Almadies à 3 heures du matin. Je pense que nit yu bëri comprendre ñu lan mooy xew ci mbedd bi. Et su ma lay wax promiscuité, c'est vraiment la promiscuité, amul benn sécurité. Donc si policiers yi fay nekk wala gendarme yi fay nekk, lan moo leen fa bàyyi? Mooy tere la nga gaari si kaw tali bi, mais xamuñu ndax 16 ans nga am di naan alcool wala 15 ans. Donc état bi war na xoolaat, xam nga. Tey jii peut-être c'est bien de faire la fête, mais na ko régulariser, na nekk ci ay règles yu wóor, parce que à ce rythme, ah, Sénégal, waaw, li ñu xamee woon dinañ ko ñàkk, muy jàmm ak salaam, parce que ah, tiit naa de.
Doy na waar fu léew sax tiit na.
Ah, tiit naa trop, tiit naa trop. Di wax nag waaw, nañu yeewu rek, xam nga, parce que violence fajul dara.
Te taxul ñu ne ku baax nga. Gis nga mu toll nii, yaa ngi dajale ñëpp, tey lu bon rek la lay seedeel. Way bu dul fay mooy lii, yaa jël bakkanu nit. Ah, li da lay topp yow, boo wëlbati koo baax sax dina tax am ay nit yu la ragal ba tey. Kon am na yoo xam ne balaa ñu koy def, pour man war nañu mun a xoolaat suñu bopp, xool lu ñu mun a yàqal ëllëg ak waaw. Daal loolu la wax di bég ci yow bu baax a baax, jërëjëf.